Téléspectateurs yi dellusiwaat ci yow. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ, maa ngi lay ziar bu baax.
Ku baax, ñu ngi delloo siwaat. Fa ñuy woowee?
Maa ngi lay woowee Touba.
Touba Mbacké, d'accord, ñu ngi xaar sa xalaat à Touba.
Ah, maanaam su ma sos dugg na nga xam ne Barthélémy Dias bi mu koy atte ba di ko daan, boobu nekkagul député. Na xam loolu dañ ko tëj 6 mois. Bañ ko tëj boobu nekkagul député, moom moo defalal boppam appel. Ngir moom moo sàkkuwaat ngir nu attewaat ko, waaye état bi jël ko di ko attewaat. État bi attewoon na ko bu yàgg. Moom moo dugal recours pour nga attewaat ko. Loolu nañ koy xam te xam ne état bi ciblé ko. So aussi Barthélémy Dias ay parcours am ak parcours Ousmane Sonko bokkut. Bu booy bool da ngay bool bopp. Ousmane Sonko daa dugg accidentellement ci politique. Barthélémy Dias bi nga ko xamee ba léegi bàyyam day politique, day politique. Ñoom ñaar bokkuñu philosophie bi ñuy politique. Ousmane Sonko mi ngi si lim nekkan, Barthélémy Dias mi ngi si lim newoon. Am na lu leen liyee woon boole leen. Dem nañ moom ba xam ne ñoom mootuloo ànd, tàggoo nañ point barre. Waaye buñ jàpp ne Ousmane Sonko mën naa jox Barthélémy Dias dara. Barthélémy Dias du moroom Ousmane Sonko si politique.
Ah bon?
Bokkuñu si politique. Mais bien sûr bokkuñu kay, ñun bokk leen bokk. Ousmane Sonko day politique, Ousmane du politicien. Yéen sax yéen ko daan wax, ñun ñoo leen Ousmane Sonko du politicien, ñun ñoo ko daan wax bi. Bokkuñu politicien, bokkuñu dara.
D'accord.
Dara boolewu leen.
Fi mu nekk ci dayoo, da nga gis ne Barthélémy Dias moo ëpp Ousmane Sonko poids. Bu muy
Moo ëpp Ousmane, non pas poids, non, waxuma la ay poids bay rek, waxuma la ay poids bay rek ay nit topp la. Yéen xam nga nit ñi dañuy jaawale nit kuñ topp ak loo xam ne nit kee def choix am di ko def muy politique. Barthélémy Dias di ko defal choix am muy politique bi addunaam àllaaxiram di ko def ba Ousmane Sonko fekk ko si. De ba mu ciy nekk Ousmane Sonko boobu xalaat xamul luy politique mu see dugg. Xam nga faaw nit ñi jox nit ñi cër, jox nit ñi respect. C'est Ousmane Sonko mi ñu minimiser, nit ñi ni minimiser di jël Ousmane Sonko di ko teg ci kaw nit ñi, nañ ko bàyyi. Ousmane Sonko li mu dugg ba am ko, moom moo xam li tax mu dugg si ak ni mu ko liggéeyee ba am ko, loolu choix am la, mi ngi si. Waaye ñun ñi nga seen maam day politique ak di yëngu, ñun xam nañ li mu nekkal lan la. Li mu nekkal daal nit ñi nii nit la ko fi ñëwoon, am na phénomène bu mu woote, nit ñi amoon nañ ak soxor ak kiñaan ci réew mi, di ko yéene benn posture ku ñuy wax Macky Sall nekk rangé wu si ginnaaw mu muy def ay mën a gazam, réew mi di tàkk, nit ñi di soxor di dal si kaw Macky Sall ngir lan bañ buñ ko bañ, di ko jaaral ci kàddu Ousmane Sonko. Ba Ousmane Sonko lu ko neex mu ko daan wax, lu ko neex mu ko daan def, ñëpp naan dara du ko si fekk. Ba moom daan na taxaw naan ku ma ñemee laal na ma laal. Xam nga suñ bi am réew bu nekk ba am réew état taxaw, nit taxaw fee taxaw def conférence de presse direct na di défier état bi naan ko bu amee fitu jàpp ma na ma dikk jàpp. Loolu il y a quelque chose. Soo aussi nit ñi nii bi ñu ko jàppee ne réew mi am jàmm, nit ñi faaw ñuy xalaat te nit koo xam bañ ko téewee këram génnatut, dematul fenn, réew mi da fana tàkkatut, nit ñaa ngi si jàmm, nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi dikk. Bañ ko tëjee si kaso ba nii may wax ak yow, manifestation bu baax amatul si réew mi, nit ñaa ngi xëy di gont, nekk si ñu war a nekk. Sëñ bi kooku faaw nit ñi respecté Sénégalais yi, xam mën a gaas yi mu doon nekk ak manipulation yi daan manipuler askan wi ak nit ñi. Sëñ bi xëy na yenn mal attention yi ñu amoon moom ñàkk am seen xel ak seen xalaat topp ci ginnaaw nit koo xam ni ñu ngi leen di jëmale si mattu safara, maanaam aw ay.
Donc boo sañoon mu nekk ci kaso bi pour réew mi am jàmm.
Déedéet, déedéet, non, non, pas loolu, waxuma non, moom li mu nekk yàllaa ko teg, parce que lii mu nekk ay nitam ñëwee nañ ko ay nit ba tàyyi. Président Macky Sall rakkam mag Khalifa, nit ñi ko daa yéene kaso nag, xanaa kooku du nit Ousmane Sonko. Suñ yéene fa ay nit kaso ba tàyyi, taxaw na fii ni Ousmane Sonko diw ak diw bu ñu koy dañ koy jàpp. Pour li tax ba mu koy wax daaw leen wax ni moom tax muy yéene ñi kaso. Sëñ taxaw nit ñi sérieux, yaa ngi ni sëñ bi loo yéene nit ñi loolu la la yàlla fay. Mënoon nag sëñ bi Ousmane Sonko kenn du ko yéene aw ay. Di yéene leen aw ay. Nit rek la.
Li ma la bëgg a laaj, sëñ bi, xam naa ne balaa ngay libérer ligne bi pour ñeneen ñi dugg, li ma lay mujjee laaj mooy par exemple da nga gis ne Ousmane Sonko apporté lul dara Barthélémy Dias ci en termes de politique.
Bien sûr. Bien sûr, bien sûr, lan la koy defal parce que ñun lii nu nekk, xam nga yéen ay nguur, mbirum nguur ak mbirum politique du affaire popularité. Xëy na nag nit ñi nañ ko wut, mais réglage bu ndaw la, ab diggante su gàtt la. Yaa ngi Ousmane Sonko liggéey bu yàgg bi mu doon liggéey ci mbooloo mi, bu ko tàmbale woon tey jii fii ak 6 mois mu gagné élection yi, kon du sonn. Mais mënoo loo tàmbali 2019 ba léegi nga ciblé kenn nit muy Macky Sall, ndax lam jot ak moom ba léegi yéen kenn waxu leen ko, lam wax lam ci ak Macky Sall du leen ko wax, waxu ay mbokkam du leen ko wax. Mais yéen Ousmane Sonko kuy nit xam nga ni ciblé Macky Sall moo ko dugal ci politique. Maanaam di ñaanal nit teraanga ji ko yàlla jox. Nit nag boo ko ñaanee teraanga ji la yàlla jox, yàlla dina ko jox ab yar mu lay duma, mooy duma ji ko dal. Maa ngi si koso ba dem tëdd, réew maa ngi si jàmm mën a tàkk tut. Nit ñaa ngi commencé di changer seen i version débat politique. Sëñ bi leen dina wax nit ñi dégg yéen journaliste, nit ñaa ngi soppiku, nit ñaa ngi changé, nit ñaa ngi xëy, nit ñaa ngi gont, xale yaa ngi jàngi.
Ousmane Sonko mu daan asalaamaaleykum, ñu tëj école yëpp, nit ñëpp nekk si fitna, mel ni ku nekk safara te deewaguñu. Dee leen wax nit ñi dëgg, nitu ay la. Am na ay maa on ay nit ñi naa fekk yu nekkan ci ginnaawam, xaw ma ne naa financé nit ñi muy taal, xaw ma nag, mais ay nit añ foon ñoo xam su Ousmane Sonko Moussa na woote, ñooy njëkk a taal, ñooy njëkk nit ñi xëy leen génn, ñooy njëkk ni bu école ubbi. Seen bi nag loolu nag mënta ànd ak nit yàlla di la jox teraanga, loolu mënta nekk. Nit ñi boo bëggee teraanga yàlla jox la ko, da ngay yéene nit ñi teraanga. Ousmane Sonko nag moom ñu wax lu ko nit ñi yéenal ay.
D'accord, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Xanaa ñu may ñeneen ñi ñu dugg rek. Gërëm nañ la bu baax a baax a baax.
Waaw, baax na, na nit ñi dugg, na nit ñi dugg, say wax dëgg, sa bàyyi affaire naa fekk yi, nitu ay dëgg la. Ci ku yéenewul Macky Sall jàmm du am jàmm, ku yéenewul nit ñi jàmm nag kenn la yéene jàmm.
D'accord. Touba Mbacké ngay wootee. Jërëjëf borom Touba. Alors ñu ngi koy gërëm. Allo, salaamaaleykum. Alors kooku daw na, ñu jëlaat keneen ci 77 842 19 19. C'est vrai que jataay bi jataayu démocratique la, ah, c'est démocratique, donc lu ñuy def rek dañuy ci jiital loolu le. Donc ku nekk bu duggee am na droit wax xalaatam ak fu mu mën di féete nag. Salaamaaleykum, allo, allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ku baax, yokkal kàddu gi s'il vous plaît, li ñu lay déggee baaxul.
Oui, allo.
Oui, allo.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci.
Ñu koy déggee baaxul, on est obligé de prendre notre allo.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo siyaar. Ku baax, foo ñuy woowee?
Waaw, ñu Dakar.
Waaw, ku baax, fooy wootee?
Man maa fa defoon émission boo ko dee ba àjjuma, man ak Abdou, man ak Cheikh Abdou Diop, Abdou Ndiaye di maa fa defoon émission ko. Na ngeen def?
Fooy wootee?
Naka coon yi? Maa ngi woote Louga Njambur.
Ok, allez-y, ñu ngi xaar sa xalaat, waaw.
Waaw, naka coon yi?
Ñu ngi sant kay, alhamdulilah.
Macha Allah. Waaw, man de maa ngi dégg benn waaye bu doon wax naan léegi ni Barthélémy Dias moom dafay jël Barthélémy Dias di ko kii ak di ko niveauté kii Ousmane Sonko, ni Barthélémy Dias moo dàq politique Ousmane Sonko. Ñun dàqante wuñu politique, ñun dëgg lay wut, dëgg gi daal la bëgg mu nekk si Sénégal, ñëpp seen mbir jaar yoon, ñëpp di nekk si yoon, nekk si jub. Loolu lii waaye wuti si kee moo dàq politique, waaye kooku si système bi la bokk, bëggul système bi waa jeex, moo tax ñoom ñëpp dana mel lu jëfër. Ñun dëgg lay wut, ndax yàlla dafa bëgg ñëpp tegu si dëgg. Réew mi su fekkee kenn jaayul kenn doole, lépp ku nekk sa wàll bi nga am si Sénégal ni sa àq ñëw sa loxo nga jot ko, su boobaa ñëpp ay nekk si jàmm. Waaw, bu fekkee groupe bu ndaw rek ñoo bëgg di séddoo alalu Sénégal bi, ku wax ñu jàpp tëj, comme kooku ni muy wax léegi di wax di xas ndax su war boo jot lu moom dara, kooku suba fi mu toll ni système bi la bokk, te système bi jeex na pare, loolu moo ko jaaxal. Léegi nag man li may wax mooy Barthélémy Dias dafa bàyyi loxoom, Barthélémy Dias dafa bàyyi loxoom, ndax su mu bàyyee loxoom mooy lan? Mooy président Ousmane Sonko gannaaw yàlla yoone moo tax mu nekk député. Président Ousmane Sonko gannaaw yàlla yoone moo tax mu nekk maire yi, ndax keroog bi ñu ko bëggee indi problème ba mu door a jël maire bi, taxawoon na moom président Ousmane Sonko ne ko yaa ngi Barthélémy Dias, mu ne wax président Macky Sall ne ko Barthélémy Dias maire bi fii ak maa ngi fi nekk su du ko ñàkk, da nga continuer sa maire ba mu egg.
Waaw.
Waaye comme moom dafa war dem sa dialogue ba ànd ak
Yow nijaay, yow yaay nijaay Ousmane Sonko bi.
Waaw, moo ko tax na danga ma xam. Ajuma laa fa mujj, incha Allah def émission bu mag foofu, man ak Abdou. Moo laa doon junj léegi.
D'accord.
Waaw, daje nañ fa keroog man ak directeur Bamba, maa ngi koy nuyu, yow maa ngi lay nuyu baax, seen liggéey rafet na. Léegi nag man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Ñoom Barthélémy Dias ak Khalifa Sall, lan moo leen doon yóbbu sa kii dialogue ba?
Waaw.
Ñoom ñoo dem si dialogue, ñoo war ay nit bu na àndee si moom nekk si njub, ñoom dana ànd pour système bi fi nekk baaxul, ñoom ñu ànd ni waaw, lan moo tax ñoom ñu roccee ko nank daal dem ànd ak.